Histoire Sooda moom Sooda ki nga xam ne mooy ndijaayam dugal ko ci àll bi ngir bëgg a dem daldi dem rey ji ki nga xam ne mooy Sooda. Waaye moom Sooda xamu ci dara. Ki nga xam ne mooy ndijaayam ànd ak moom di dugg ci àll bi di dox, waaye di waaxu waaxu mu miti. Waaye ki nga xam ne mooy Sooda commencé di xel ñaar ci ki nga xam ne mooy boroom këram bii, dal ni: "Waaw, man sama ndijaay sooba ba léegi maa ngi ànd ak moom, ma ànd ak moom di dox rekk, waaye waxuma benn yoon fu mu jëm. Ay sama ndijaay, baadu dama bëgg a yóbbooti ba ci àll bi, dóorati ma fi dóor yi metti. Waaye de du loolu sax laa xalaat, waaye de sama xel day ñaaw na lool. Sama ndijaay lii moom mësu koo def, ànd ak man ci digg àll bi, waaye àll bu lëndëm bi, di dox dox bu miti, te man xawma lan la may doye. Ah, sama ndijaay de, wax dëgg Yàlla, xaaral sax ma jéem koo laaj ba xam moom fan la ma bëgg a yóbbu, ndaxte wax dëgg Yàlla kat man sonn naa lool ci dox bi, te man sax ñemewuma ko, waaye naa taxaw sax laaj ko rekk."
Ndijaay, ndijaay, bëgg naa xam fan lañ jëm. Booba ba léegi yaa ngi ànd ak man di waaxu rekk ci digg àll bi, te man xamuma fan nga jëm ak fan nga ma bëgg a yóbbu. Loolu daal bëgg naa ko xam trop, ndax fi mu ne nii moom sonn naa lool. Li ma bëggoon rekk nga wax ma ana fan nga ma bëgg a yóbbu, ndax man kat sama xel dalatul benn yoon. Soo ba léegi ma ànd ak yow, waaye di waaxu waaxu mu mit. Sooda, dama bëgg nga am xel mu dal ci man, te nga topp sama digal te nga ñëw ñu dem. Ana lan ngay yàkkamti ak ana lan ngay daw bay daanu? Dama bëgg nga daldi yam te nga yam ci ndigalul ñu ànd daldi dox, te nga bàyyi sa laaj bu bari bi nga may laaj. Aca, bu ma ko laajaat nag, nañu dem laa la wax. Sooda, lii ngay gis nii moom mooy siyaan. Suñu mag ñi bu njëkk di suñu maam ñi moom lañ daan jël di ko jëfandikoo di ci wut am ndox. Gisoo soriwaay gi, yaa ngi seen ndox mi. Dama bëggoon nga jege bu baax, waaye nga dal di jege ngir dal di yër ndox mi. Soo yëree di nga seen ndox mi ci biir. Jegeel bu baax, bul am lenn looy ragal. Lii moom la mag ñi daan wax siyaan. Ci lañ daan wëgg seen jur gi, waaye bu ñu musaana bëgg naa naan tamit, ndax jamono yooyu ndox dafa daldi woon manqué lool, ci lañ daan daal di wëgg seen jur gi. Kon daal di jegeel, jegeel nga daal di yër bu baax.
Ndijaay Sooda ba mu waxee Sooda loolu, moom Sooda xel mi taxul mu dal, waaye Sooda di jige si, mu ne ko: "Andu si rekk nga dal di yër, soo yëree di nga seen ndox mi nga xam ni moom laa lay wax nii." Ndeke moom la mu bëgg mooy dugal ki nga xam ni mooy Sooda si biir siyaan gi. Ci noonu rekk ci la dal di jàppee Sooda, dal di koy bumax ci fi nga xam ni mooy ci biir siyaan gi.
Wuy sama ndey! Lii laa bëggoon. Li ma bëggoon lépp am naa ko. Sonal nga ma biir, waaye sonal nga ma biti, sonal nga ma ci sama kër gee ma la yoroon. Demoon naa ba jaaxle lool, waaye nag ginnaaw Yàlla tey suñ boroom dogal na tabal naa la fii ci pax gii. Dama la fi bàyyi dal di dem. Bu ko defee dootoo ma gisati, dootuma la gisati. Waaye maa ngi nii di fas yéenee dem ca dëkk ba. Su ma demee xam naa lu ma leen di wax.
Ndijaay Sooda tàbbal Sooda ci biir siyaan gi. Sooda di yuuxu yuuxu yu metti ngir bëgg ku ko wallu, waaye amul kenn ku ko dimbali. Moom mu daldi nekk ci biir pax googu di yuuxu yuuxu yu metti. Ay waay, kii moo bon. Waaye ci noonu mu daldi tourné, moom boroom këram bi daldi ñibbi ca dëkk ba, bàyyi fa ka nga xam ni moom mooy Sooda. Ñu toog Ñi nga xam ni ñoom ñooy waa dëkk ba gisuñu ki nga xam ni mooy Sooda. Ñoom ñépp ñu daldi waaru, waaye jaaxle gu daldi rëy daldi di dikkal. Ñu daldi jaaxle lool, waaye xamuñu fi nga xam ni fa la Sooda nekk. Ñoom itam ñu daldi wax ak boroom këram bi ni ko: yow mi nga xam ni yaa bokk ak Sooda kër, waaye di fanaanoo ak moom ak di yendoondoo ak moom, Sooda dey tey jii mën naa ni la li ko dal say loxo man mënuma ko cee génne, ndaxte yow mii kat war ngaa mën a xam fan la Sooda nekk. Waaye moom itam mu daldi aaki moo wax ja, waaye ànd ca wër ba di wër Sooda, waaye mel ni ku gisul ki nga xam ne mooy Sooda te moo def jëf ju ni mel. Waa dëkk bi yépp nag ñoom itam daal ni li fi sës, ka nga xam ne mooy chef de village ba ni nañu dem wëri ji ki nga xam ne mooy Sooda ba jéem a xam ba xam ci lan la nekk ak fan la nekk, ñu daal di koy indi, ndaxte lii kat nekk na loo xam ni lu doy waar la te mu ngi doog a am ci dëkk bi. Li may xamle mooy man chef de village bi, ñun góor yi dëkk bi yépp nañu dem wëri ji ki nga xam ni mooy Sooda, ndaxte lii kat nekk na lu doy waar lool. Ñoom ñépp seeni bopp daldi tëje, waaye seeni bopp daldi ube. Waaye ca noona amoon na genn góor gu Sooda musoon a dimbali ci digg àll ba. Góor googu ci la déggee yuuxu yi, ñëw daldi fekk Sooda di yuuxu. Mu ni kii yuuxu fii dey jigéen la, xaaral tuuti ma daldi jéem a fexe ba génne ko. Ba mu yëree ci biir fi nga xam ni mooy ci siyaan gi, seen ki nga xam ni mooy Sooda, mu jàpp ci loxo bi ni ko jox ma sa loxo. Ba mu ko joxee li nga xam ni moom moo di loxoom bi, mu daldi xëcc ki nga xam ni mooy Sooda daat koy génne. Waaye ni mu ko génnee noonu, Sooda xamatul fu mu nekk, waaye daldi xam. Góor gi daldi dar bopp bi ni ay waay, kii de xam naa ko bu baax, ndeysaan, tey de lii laa la mën a faye, génne naa la. Waaye man de li ma jaaxal mooy moom de dafa mel ni dafa noyeetul. Man daal menn pexe rekk fi sës, xaaral ma jéem koo jël yóbbu ko ba ca sama kër ca néeg boobee. Su ko defee bu ma fa yeggee ma daal koy jéem a mën a toppatoo foofu ba mu ximmaliku, ma mën koo yóbbu ci ak njabootam. Moom itam mu def noonu, waaye jël Sooda indi ko ca këram googee. Ba mu ko fa indee, bis bu xëyee jox ko mu lekk, waaye jox ko mu naan, waaye teewul moom ki nga xam ni mooy Sooda tëdd di nelaw ci fi nga xam ni mooy sa néeg boobee. Waaye moom góor gi mënatul a dem fenn, fa lay toog ca wet ga, daldi bàyyi Sooda ci biir néeg bi, moom mu toog ci biti. Sooda moom itam daldi nekk ci biir néeg bi di nelaw, waaye moom góor gi daal ni ginnaaw man daal tëkkuma ko te duma sox du sama soxna, naa ko jéem a bàyyi ci néeg bi mu daldi fay nekk. Waaye ci noonu moom Sooda ci la daldi yeewoo. Ba mu yeewoo.
Waa man, lan moo ma war a mën a indi fii? Man sama ndiyaay laa mujj àndal ñëw ba fii ci àll bi, ma jékki-jékki yeewoo ci am néeg. Ay man, néeg bi ma yeewoo ban néeg la? Li ma fàttaliku ci li ma sama ndijaay doon wax mooy yëral li nga xam ne mooy siyaan gi. Tey ma daldi yeewoo ci fi nga xam ne mooy ci am néeg ci àll bi. Ay man, kan moo ma war a mën a indi fii nii?
Sooda, wax nga dëgg, wax nga dëgg, fii nga ñëw nii du sa kër, waaye man mii maa la dimbali. Te yow sax boo fàttalikoo war ngaa xam ne bu baax ni maanaam sa ndijaay nga mujj àndal moo la bëggoon a rey, waaye nag suñ boroom dogalul loolu. Man maa la dimbali, xettali la. Mën naa ni la ñetti fanu Yàlla yaa ngi ci bii fii nga xam ni moom mooy ci sama kër gii di nelaw, waaye man de maa la xettalil.
Waaw sëñ bi, li nga wax kay dëgg la papa. Xam naa ni day yow yaa ma dimbali, ndaxte li ma fàttaliku mooy sama ki nga xam ne mooy sama borom kër, moom laa mujjoon a àndal ci àll bi.
Ci ginnaaw ba may waxee di ma expliquer ci wetu kan, waaye ca la ma ba ma xëyee ca kan moomee. Man nag dama lay sant di la gërëm. Ginnaaw Yàlla mi am fay, dama lay bàyyi mu daan ma lay fayal, waaye li ma bëggoon mooy dellu sa dëkk ba.
Ci la ko góor gi xamalee ni ko: Sooda, wax dëgg Yàlla dey, tey jii lii laa amoon ci lu ma la mën a faye, ndaxte yow dey danga ma dimbali woon te waxoon naa la ni la bis dina ñëw ma daldi lay fay. Waaye nag ginnaaw génne naa la ci guuta gi nga xam ni moom la la sa boroom kër bi doon dugal, ah, tey jii dey sa bor ba nga ma lebaloon tey fay naa la ko. Beneen bi ci topp, dinaa la defal tey xéewal gu rëy, waaye dinaa la takkal or te dinaa la takkal jamaa, waaye dinaa la changer sa yére yi nga sol, ndaxte wax dëgg Yàlla lépp lu ma la defalul rekk tey dama ko amul. Ki ma doon nag jërul ma di la ko wax, waaye nag danga nekk koo xam ni ku jara yërëm nga, ndaxte nag gis naa ni jàmbaar dëgg nga, waaye xale bu yaru nga, waaye xale bu am diine nga, te gis naa ni tamit ku daldi yërëm aw mag nga, te yërmaane mu ngi ci yow. Waaye nag dinaa la defal xéewal goo xamante ni gëm naa ni lu kawe sama njortu la, waaye xawma nag nan lay def ci yow xéewal googu bu dikkee ci yow. Waaye tey jii nag la bis boobu nga xam ni moom ngay tàggoog sa naqar woowee. Ca noonu ñu génn ci biti di waxtaan, waaye ca noonu rekk ci la ko daldi soppee. Bi mu soppee ki nga xam ni moom moo di Sooda, noonu la ko suppilee yéreem yi, waaye moom Sooda taxaw daldi waaru jàkkaarloo ki nga xamante ni moom moo di góor gi. Góor gi ni ko: jamono jii de xam naa ni waa dëkk ba ñu ngi lay daldi wër, waaye ñoom ñépp ñu ngi daldi jaaxle waaye jommi lool ci anam bi ñu toll. Suñu sañoon ñu daldi lay gis. Kon nag li may def mooy, xam nga dëkk ba bu baax, dama lay daldi yabal nga daldi dem ci digg dëkk ba. Soo demee ba yegg sa dëkk ba, bul wax kenn dara, waaye ki nga xam ne mooy sa boroom kër bi, soo demee na nga fexe ba tàggoog moom, ndax nekkul koo xamante ni ku la yërëm la, waaye nekkul koo xam ni ku baax la, ndaxte gis nga li mu la def te gis nga jëf yi nga xamante ni jëf na ko antuwul, waaye bu antu woon tey jii doo ko fekkee. Moom Sooda ci la daldi tàgguwaate góor ga ni ko maa ngi dem, waaye góor gi am lu ko metti lool. Waaye Sooda moom itam daldi ñëw ci fi nga xam ni mooy ci dëkk bi. Ba mu yegsee, waa dëkk bi yépp commencé ni Sooda mii de fa mu nekkoon moo fa bàyyi woon boppam. Sooda ni leen: li ngeen di wax ak li am ça fait deux bokkul. Sama borom kër bi yàgg naa wax ci dëkk bi, waaye di jooytu sama parents yi taxaw di sama waajur yi, daan leen xamal ni leen kii di sama borom kër bi bëgguma la mu doon def ci man. Bu antu woon tey jii ñàkk naa sama bakkan, waaye nag la mu bëggoon loolu mujjul antu. Sooda taxaw wax leen li nga xam ne boroom këram bi yépp def na ko ko. Waa dëkk bi yépp taxaw, kenn ku ci nekk daldi dar sa gémmiñ ni ndeke moom Sooda jot naa dund lu ni mel, lu mel nii. Ci la chef de village bi daldi taxawee, waaye daldi wax ak boroom këru Sooda bi ni ko: yow yaa bon, yow dey ndeke góor ñépp di góorgóorlu di jéem a féexal seen soxna yi, am ak ñoom jàmm, waaye yow bis bu Yàlla sàkk nga jàpp sa soxna si di ko def lu mel nii. Tey nag nga bëggoon a taxaw rey ko ba waa dëkk bi kenn di ko xam, waaye li ñu bëgg mooy nga dal di génn dëkk bi te defar sa ay bagaas ci nu mu gën a gaawe. Loolu lañu am ci lu ñu lay wax. Waaye moom boroom këru Sooda bi taxaw ak gàcce gu rëy goo xam ni xamul fan la koy yenni koo. Waa dëkk bi kenn ku ci nekk di ko yàq musiba moo xam ni kenn mënula ko wax, dee gënal ko dund ca jamono jooju.
Waaye si noonu nit yépp dem, Sooda daldi ñëw ci kër gi. Ci la nag boroom këram bi daldi koy taxawee, daldi wax.
Sooda, dama bëggoon nga toog ci man ñu ànd, ma jéggulu la li ma la def ak jëfi ñaawteef ji ma doon jéem mujjul àntu. Dama bëgg ñu ànd waaye ñu continuer sunu sëy te ma bàyyi lépp jëfi bon ju ma la doon teg ci sa kaw. Ndijaay, dama bëgg nga may ma sama baat ci bi muy teel. Ndijaay, yow doo ko baax, li ko doon wut yépp su antu woon nga rey ma tey jii duma dund ba di ko fekkee bay wax ak yow. Gasoon nga ma suul ma, mucc naa tey. Li ma bëgg rekk lenn la, nga may ma sama baat. Bu du woon ak góor gu baax gi ma dajeel foofu noonu falaay dee. Waaye nag Yàlla suñ borom mi dara tawul def na ni góor googu moo ma dimbali. Daamaa ñaanul de, waaye su ma ñaan si woon te bëgg ma, ma dem sëyal ko. Ginnaaw màggat na ba sëq lipp ak bi jaaw, waaye yow na la lenn sa àdduna dara doo ci dul baax. Baat bi may may nag na nekk baat boo xam ne bu may dab la, ndax duma ko fi xaar. Baax na.
Bu fekkee compte bi neex na la, aboneel te nga activer sa cloche de notification te nga xaar ni ci suñu ay yeneen vidéo. Di wax ni histoire bi moom lañ leen indiwoon, di wax ni nag suñu compte bi ñu yoroon boobu noonu yoratuñ ko. Di wax ni ngeen abonné fii te activer seen cloche de notification te ngeen ñu fi xaar ci ay histoire yu bees tàq, waaye ay histoire yu am solo lool. Beneen bi ci topp, vidéo bi ki ko sponsorisé mu nekk ku baax lool, waaye nekk ku Yàlla may ci wàllu. Da nga bëgg a tukki wala da nga bëgg a dem bitim réew ci bu gaaw lool, ki nga xam ni mooy Njaay Xalima ñëw yombalal la lépp, waaye suñ borom daat koy may ci wàllum am këyit. Bu fekkee ni dangaa nekk bitim réew bëgg a ñibbisi fii ci dëkk bi, moo xam tamit dangaa bëgg a dem fa nga xam ne moom moo di ci bitim réew, ci réew mu mu mënti doon, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, waaye suñ borom may ko ci lam la ciy defal du mat bis bu delsi nga daal di gis ay résultats yu daal di leer nàññi. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg bayre, moo xam bu jaay wala mbooloo wër la ba saa suñ la séenee ni gonga, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci lool, la nopp la ciy defal du mat 24 heures nga daal di gis résultat ya. Nopp bàyyil maa Njaay Xalima, dama ni la nopp 24 heures lay diire mu daal di jàpp. Moo xam da ngay bëggante ci néegu sëy, moo xam da ngaa nekk ci néegum sëy, waaye néegu sëy ba daal di xat lool ci yow. Bu fekkee ni jigéen nga, mën na la ko neexalal ba mu neex lool, waaye nga daal di kontaan ba ku la gis daal ni gongo. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xam ni da ngay wut place, maanaam wàllum place xëcc, maanaam xëcc li nga xam ne mooy place, moom Njaay Xalima Yàlla may ko ci, waaye lam la ciy defal dala koy garantil. Nekk ku Yàlla may lool, waaye nekk ku Yàlla daal di baaxal ci wàllum ñaan, fajum cosaan, moo xam hémorroïde, waaye tamit dangaa nekk ci néegub sëy, néegub sëy ba nga daal di néew kàttan, waaye tamit ba madam saa yoo leen séqee du ni gonga. Moom Njaay Xalima yor na ay produits yoo xam ni mus xam la tudd, maanaam boo ko musee bu ci nekk di nga xam ni la mu saf ka koy macc rek ko xam. Moom Njaay Xalima nee na yemuma foofu. Yow mi nga xamante ni si yow mi bëgg ku la seetal sa ay mbir, waaye wax la li ci sa kanam, wax la li ci sa ginnaaw, wax la mbir yooyee na nga cay duggee ak maanaam la la ciy fekk, moom Njaay Xalima dalay wax ba wax la li nga xamante ni si moom mooy sabab ba ak sarax sa. Sarax ya bàyyil maa Njaay Xalima, sarax ya muy joxe moo baax. Contacté ko boo ko woowee ci numéro yi ñu affiché, dama ni la di ngeen déggoo de. Ndomba ya muy joxe, ndomba ya muy joxe, ndomba yaa baax, waaye ndombay uti am, waaye ndombay koo tàllal sa loxo du la gàntal benn yoon. Wor tamit doo bëri mukk ku la koy def ba nga koy gis sax. Moom Njaay Xalima wàllum wor dangay daal di tàggoog moom ca saase.